Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine tamoo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi, bës.
Ah, lii de neexatul, neexatul de. Xam naa ne yow da ngay jël kilifa jàmbur wax ci lu la saf, te ku la wax nga ne da nga koy génne groupe bi. Yow maa ngi wax def léegi ci man tudduma sa kilifa, te yow samay kilifa nga tudd di wax lu ñaaw, te yow maay wax, ñooy maa yow ñooy wax. Maanaam man yéen comprendre ma, il faut ñu tege naa fex ñu ne te doxal li bu dee su sunna wal jamaa ngeen woote, maanaam bi ma wax naa ahlu sonn wal coono. Léegi nañ teg ci naa fex, nañ ko tegee ne te teg yoon. Léegi bul tudd kilifa jàmm wax ci lu ñaaw am déet. Loolu kay boo ko defee jàmm am. Man maa ngi nii, ñoo ngi waxtaan léegi. Li ñuy wax kay, wax dëgg Yàlla, wax kilifa, wax lu ñaaw kilifa jàmm wutu ci dara.
Waaw sëriñ, Xam nga ñun ñëw ñu fi pour saagante, mi ngoog.
dangay respecté kilifa jàmm rek.
Groupe bi bu doon saagante rek moo ko tax a jóg, ni kon tëj na bu yàgg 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 yàgg, ndax fii dafa bokk ci règlement wu groupe bi ñuy tere ay saaga. Waaw, mais man lii ma wax nii loolu dëgg la. Indil na am na benn audio bu ma def léegi nii ci kaw nit ki ngay ñëw di encourager ci ñàkk a julli, ñàkk a woor, wala wenn yoon woo xamante ni yoon woowu yoonu kéeféer la. Loolu yàqkat nga, yàqkat nga. Gis nga lan moo tax ma wax ne li mu yàq ci diine golo yàq ko ci tool. Exemple, golo lan lay yàq? Li muy yàq mooy nit ñi li ñuy jëfandikoo. Waaye nag yàq bi gën a bon moom mooy yàq boo xamante ni dafa jëm ci diine nit ki, te moom la muy yóbbu nit ñi mooy kéeféer. Ndax su fekkee ne du benn vidéo bii rek moo tax sax ma wax loolu, ay vidéo yu baree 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 bare day ñëw di jéem a daganal yoonu Baay Faal, te yoonu Baay Faal mënta dagan. Bañ ne ko ba sax yenn ci murid yi dañuy wax naan sëriñ bi encouragé wul yoonu Baay Faal, moom digaloon na kilifa ak Baay Faal yi ne ko mu julli, ba indi woon nañ fi benn lettre boobu naan ko wa amur ahlaka bis salaati wastabir alayha, digalal say ñoñ ñuy julli. Waaw, léegi yéen ngeen ne sëriñ bi da doon digle julli, waxul kenn mu bàyyi julli bàyyi woor. Léegi bu ñuy ŋàññi koo xamante ni du julli du woor, yéen ngeen di jël paar. Kon xanaa kon seen sëriñ bi li mu wax loolu du dëgg, da doon encouragé ñàkk julli ñàkk woor. Beneen bi, su fekkee dañuy ŋàññi koo xamante ni day encouragé ak yoonu Baay Faal ñàkk julli ñàkk woor ñàkk dem Màkka ñàkk joxe azaka, yéen ngeen di ñëw di jëlal kooku paar. Kon yéen da ngeen a wuuteeg seen sëriñ. Su fekkee ne seen sëriñ lettre bi ngeen wax loolu dëgg la, da doon digle julli ba nee ngeen sax dafa julli ci géej. Ku dem ba julli ci géej kay, su fekkee julli googu sax wér na, loolu sax taxuñoo jóg. Waaye exemple, su fekkee ne dafa julli woon ci géej, ku julli ci géej kay kooku dina tere nit ñuy bañ a julli. Bàyyi leen seen tappale yi, bàyyi leen seen tappale yi ak caaxaan yi te défendre dëgg. Yéen da ngeen nekk ci tanaqud, contradiction.
Créateur du groupe, ñu ngi lay ziar, yaa ngi ci jàmm. Waaw, maa ngi gis nga naan saa yi lim fi yàq ak nangam ak nangam, yoonu Baye Fall la doon défendre. Yoonu Baye Fall moom da ngeen wax rek, waaye kenn gënu ko doon jullit, te cëslaay mi ngi ci alxuraan. Yéen a gàtt xam-xam rek. Waaw, yéen a gàtt xam-xam, yéen a gàtt xam-xam. Maa ngi dégg ngay wax loola neex nag, maa ngi dégg ngay wax loola neex, waaye baax na, waxal loola neex de. Waaye maa ngi dégg góor gi nga xam ne yéen ci ngeen di ngeen bu ngeen ko moytuwul yéen doon matum sawara, matum sawara yéen a koy doon. Waaw, bu leen ko jégalu, yéen doon matum sawara pour mu leer. Maa ngi dégg nag nga naan Yàlla moo wax ku bàyyi julli la wax de, Yàlla mooy ku weddi julli la.
Yonent bi li mu wax mooy ku weddi julli, waaye ku weddi julli daan na julli ni ñëpp di moo leen dàq julli. Koo xam ne daan naafila bis bu set, guddi gu jot kaamil alxuraan, benn tànk lay yëkkati teg tari xaaju kaamil, beneen rakka bi ñaar rakka bi beneen rakka mu tari xaaju kaamil, jékki-jékki bàyyi joxuma la bàyyi naafila yooyu mu daan def, waaye jëmmi julli mu bàyyi ko ngir lan ni Yàlla moo ko wax. Léegi yéen problème boobu mooy li ngeen am mooy ginnaaw jotewu leen fi Yàlla, da ngeen war a maandu ci waxam. Maa ngi dégg tamit ngay wax naan Yàlla bi mu wax ñi nga xam ne dañuy bàyyi julli, maa salakakum fi saqara, lan mu leen dugal fii, ñaan xaalu lam naku mina musallin. Waaye léegi aco maa salakakum fi saqara xaalu lam naku mina musallin, waaye nag fa waylun lil musallina, waxal ci loolu. Yàlla ne jullikat yëpp sawara waylun ñeel na jullikat yi. Ah, moo fi ne nii affaire da nga war a maandu rek. Fi ne nii yow miy julli ba taxaw ci ba tax ngay dingan ñi naan ay maa salakakum fi saqara xaalu lam naku mina musallin, waaye nag yow na nga xam ne fa waylun lil musallina. Waaw, jullikat yi sawara waylun ñeel na jullikat yi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, mbokki Daaru Sunna, maa ngi leen nuyu di leen ziar di leen ñaanal jàmm. Waaw, xam naa li ñuy wax ci vidéo bi mooy li ñuy yàgg wax rek ci góor gi. Góor gi moom génn àdduna de, waaye li mu fi bàyyi moom vraiment bu ko Yàlla toppee du baax ci moom, ndax yoon wii di yoonu Baye Fall ci loolu dong la nekkoon, doon ko doon jéem a défendre ak di ci fëkk xale yi, góor ñi ak jigéen, mag ñi ak ndaw ñi, di leen ci xirtal. Te yoon woowu, comme niñ koy faral di wax, yoonu kéeféer la. Waaw, yoonu kéeféer la. Loolu nag waxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo wax ne képp ku bàyyi julli yéefar nga, man taraka salaata faqad kafara. Waaw, beneen bi mu ne al ahadu alladi baynana wa baynakum salaa fa man tarakaha faqad kafara. Mu ne li dox sama digganteeg ñeneen ñu dul jullit ñi mooy julli, képp ku ko bàyyi yéefar nga. Kon waxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam la ñuy nettali. Léegi nag nit ñi dañoo tàmm leen suñu waxee ne lii kéeféer la wala boog lii ku ko def yéefar nga, léegi nag ñoom ñu ne ñun ñoo leen di génne ci lislaam. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo ko wax. Naka noonu tam Yàlla subhanahu wa taala wax ko ne waa safara buñ leen laajee ne leen lan moo leen saxloo ci biir safara bu ñuy wax saxar, ñoom ñooy tontu xaalu lam naku minal musallin. Gisoo kon góor gi moom ci jëm boppam ndaw ñi war nañ koo moytu, nit ñi war nañ koo moytu di ko déglu. Lii moom moo tax nag gis nga nit ki booy partager wala booy jàngale na nga jàngale lu baax, parce que léegi réseaux sociaux yi loo fi jàngale lu baaxul ak lu baax dafiy des, dafiy des. Su ko defee bu fekkee lu baax la, tiyaaba gi di la fekki ci sa biir bàmmeel, waaye bu fekkee lu bon la tamit tuuboo ko woon, bàkkaar yi di la fekk ci sa biir bàmmeel mi ngokk.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah, Daaru Sunna, maa leen nuyu di leen siyaar baay, yéen nga am jàmm. Abu Jami lay siyaar paa bi de. Ah, man du ma ko ñaanal ndax daawul julli, man ko daawul julli, rawatina nga gëm ne waru la moom du ma la ñaanal. Mais bu ko Yàlla toppi moom ay mbooloo dina ko sàpp si biir fa mu nekk, ndax lim sànq si nit bari na, ndax alalu àdduna. Waxi def yi ni ko nit di gëme, bu dee loolu daan def dama xam ne kon wérul woon. Nit nooy jullee di taxaw ay benn tànk te nga am ñaari tànk. Ah, ñenn ñi ni ko nit di gëme laa xamul daal. Waaw. Asalaamaaleykum wa rahmatulah, Daaru Sunna, maa leen nuyu di leen siyaar baay, yéen nga am jàmm. Abu Jami lay siyaar paa bi de. Ah, man du ma ko ñaanal ndax daawul julli, man ko daawul julli, rawatina nga gëm ne waru la moom du ma la ñaanal. Mais bu ko Yàlla toppi moom ay mbooloo dina ko sàpp si biir fa mu nekk, ndax lim sànq si nit bari na, ndax alalu àdduna.
Te gis nga paa bii nii bëri na ñoo ndaw ñoo xamante dañ koy déglu, ñoo xamante dañuy apprécier ay waxam, di ko partager, di ko tegtaloo, te fekk na yow li muy wax yépp ay njaxas la, dara nekku ci dëgg, dara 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 nekku ci dëgg. Am na benn vidéo boo xamante ni dafa wax ne fa waylun lil musallin, Yàlla loolu la wax, Yàlla dafa wax ne mbugal ñeel na jullikat yi. Xoolama loolu, mu ne ngay julli ba pare ñu lay mbugal. Allahu akbar. Beneen vidéo mu wax ne képp ku li Yàlla di wax naan am na benn tëkku boo xamante ne nee na Yàlla ñam ci namm mooy jullikat yi nga xamante dañuy diingat yoonu Ibra Fall. Xoolama loolu.
Yàlla fan la waxee loolu? Léegi te aaya boobu noonu Yàlla dafa wax ne fa waylun lil musallin alladina hum an salaatihim saahun, mbugal ñeel na ñi nga xamante ni seen julli dañ koy sàggane. Boo jullee tey doo julli suba, wala julli weer bàyyi weer, di ko toppee noonu. Waaw, te Yàlla ñooñ leen na moon ci wax. Beneen aaya bu nekk ci sourate Tawba, Yàlla di wax naan néegu Yàlla boo xamante nañ ko taxawal ci gëm Yàlla moom moo gën li nga xamante ni dañ ko taxal ci taxalikoo ak kéeféer. Muy ñëw di indi loolu noonu, caaxaankat.
Waaw, loolu maanaam lii nii tax warut tax nga teg ko di ñàkk moom respect. Même nit ki mën ngaa wax li nga wax, weddi li ngay weddi, te doo kilifa jàmbur. Gannaaw groupe bi ay mbooloo fi daje te ku nekk am nga koo gëm. Léegi nag doo ñëw kii gëm tudd ko naan day nangam ak day nangam, mën ngaa wax li ngay wax ci respect. Waaw, te bu ko defee ginnaaw yow xam-xam nga bëgg leeral kii tamit xam ñun waxtaan te kenn du manqué respect kilifa ak jàmbur. Boobu léegi kenn déggu fi ma saaga seen kilifa wala ma wax wala ma wax te yéen li ngeen wax nii lii moo gën a garaaw ay saaga sax. Ah, yéen xorom ci boppam. Waaw, suñu sëriñ bi nga xam naan ay daa dégg la julli, loolu lépp wér na. Waaye ñu kii ne suñu sëriñ bi terewu ko julli, moom Yàlla la wax, Yàlla moo ne ko boo jullee yi du ma la fay, moom Yàlla la wax, Yàlla amal affaire, boo jullee du ma la fay. Léegi nag loolu léegi seen problème mooy da ngeen fexee dem ci Yàlla. Seen problème mooy da ngeen fexee dem ci Yàlla, yegg ci Yàlla, ngeen lijjanti ko Yàlla. Ah, léegi lijjanti leen ko Yàlla, loolu mooy wax ji. Waaye suñu sëriñ bi nga naan ay digal na ko julli pare di julli wut, ñun ñu koy topp di ko défendre, ñoo tey défendre ko ndax ñooy baabul muridina. Waaw, murid yi ñu nekk mooy yoon wi, bunt bi, te ku jëm ci dëkk nag da ngay jaar ci yoon, te moom mooy yoon wi, baabul muridina, te moom sëñ bi ko tudde. Waaw, ñoo yey défendre ko te moom ah.
Jëwriñ créateur du groupe, ñoo ngi lay ziar, ñu ngi ci jàmm. Maa ngi gis nga naan saa lim fi yàq ak nangam ak nangam, yoonu Baye Fall la doon défendre. Yoonu Baye Fall moom da ngeen wax rek, waaye kenn gënu ko doonu jullit, te cëslaay mi ngi ci Alxuraan. Yéen a gàtt xam-xam rek. Waaw, yéen a gàtt xam-xam, yéen a gàtt xam-xam. Maa ngi dégg ngay wax loola neex nag, maa ngi dégg ngay wax loola neex, waaye baax na, waxal loola neex de, waaye maa ngi dégg góor gi nga xam ne yéen ci ngeen di ngeen bu ngeen ko moytuwul yéen doon matum sawara, matum sawara yéen koy doon. Waaw, bu leen ko jégalu, yéen doon matum sawara pour mu leer. Maa ngi dégg nag nga naan Yàlla moo wax ku bàyyi julli la wax de, Yàlla mooy ku weddi julli la. Yéen bi li mu wax mooy ku weddi julli, waaye ku weddi julli daan julli ni ñëpp di moo leen dàq julli. Koo xam ne daan naafila bis bu set, guddi gu jot kaamil Alxuraan, benn tànk la yëkkati teg tari xaaju kaamil, beneen rakka bi ñaar rakka beneen rakka mu tari xaaju kaamil, jékki-jékki bàyyi joxuma la bàyyi naafila yooyu mu daan def, waaye jëmmi julli mu bàyyi ko ngir lan ni Yàlla moo ko wax. Léegi yéen problème boobu mooy li ngeen am mooy ginnaaw jotewu leen fi Yàlla, da ngeen war a maandu ci waxam. Maa ngi dégg tamit ngay wax naan Yàlla bi mu wax ñi nga xam ne dañuy bàyyi julli, maa salakakum fi saqara, lan mu leen dugal fii, ñaan xaalu lam naku mina musallin. Waaye léegi aco maa salakakum fi saqara xaalu lam naku mina musallin, waaye nag fa waylun lil musallina, waxal ci loolu. Yàlla ne jullikat yëpp sawara waylun ñeel na jullikat yi. Ah, moo fi ne nii affaire da nga war a maandu rek. Fi ne nii yow miy julli ba taxaw ci ba tax ngay dingan ñi naan ay maa salakakum fi saqara xaalu lam naku mina musallin, waaye nag yow na nga xam ne fa waylun lil musallina. Waaw, jullikat yi sawara waylun ñeel na jullikat yi de.